Ñu duma leen daan leen.
Beneen Bawol Bawol dugg si ne Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay Alamine, ah, di la ziar, di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow, di jéglu nag si retard bi tey moom xaw naa, waaw, yaa ma gën a xam. Comme la nga ma doon classé rek, la nga ma doon kii quoi. Tardé moom mooy loolu. Mais maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu sa ay invité, ah. Gora Mbaxal maa ngi koy béggee, borom PA ak Cambérène. Di ko ñaanal jàmm bu baax, di nuyu suma doom, ah, maam Cheikh, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Borom Refane, di nuyu Petit borom Ngoy Aliou Sylla ak Daaru Njuli, di ko ñaanal jàmm moom tamit. Di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp Lutte TV actuellement. Rawatina le rendez-vous, ah. Émission bu mag boobu nga xam ne Lamine leen koy dégtal, muy émission boo xam ne yaakaar naa mënta ñàkk si làmb ci jamono ji ñu toll nii. Di nuyu tamit say cadreur bu baax a baax a baax a baax, ñoom ñëpp, ah.
Bawol Bawol léegi Parcelles saf na sàpp de bi nga avant nga ñëw.
Waaw, ah waaw, c'est normal, làmb toll foofu. Parce que làmb.
Instant yi nag li ma leen ñoom li ñu xëccoo mooy mbooloo mi. Kii nee na suba Bawol Bawol yi ëpp stade, kii nee na suba waa Parcelles xajuñu foofu noonu.
Xam nga man bërki démb wala démb, bërki démb damaa dem ci mbay point de presse am, ci ay waxam am na ku ko laaj, su ma jumul bàyyi jiili la, par rapport ak mbooloo mañ gis Parcelle ci Talfa ci open press am. Mu ne moom ñi koy ñang balo di moins, maa ngi jégalu, ñi koy jàppale, maanaam ñi nga xam ne nii ñoo koy supporter, ñun dañuy liggéey. Mais bu dimanche nee na Parcelle su ma jumul am na ci bés boobu ñeenti mbër. Loolu la mbay wax.
Juróom.
Juróomi mbër, ah. Nee na nag bu dimanche moom ci la leen di wan ne moom képp ay jóge Bawol ñëw te dina leen défier na leen ci mbooloo daal dèjà moom mbay. Ci waxi mbay. Kon ça veut dire que pour wan la ne combat bi nekk na combat boo xam ne nii tamit fi mu nekk nii, maanaam fi mu toll la.
Ci luy baax la.
Waaw, parce que dafay nekk combat boo xam nga dafay am xeetu combat yoo xam ne Lamine saa yoo ko tëggee combat bi mooy jaay boppam. Mbay Guy gi ak Ñang Ballo moo jaay boppam. Parce que ñaari mbër yi amuñu réserve ci communication.
Déedéet.
Mais nag du ñu déborder. Duñ déborder moom. Doo dégg ñu génn gaam bi. Maanaam dañuy ne ci gaam bi, duñ déborder. Mais communication moom dinañ ko def ba sénégalais yi fu ñu nekk tey seen maanaam seen communication di yow day dugg sa bopp, da nga koy bàyyi xel. Combat bi day mel ni combat boo xam ne combat wu plus de 100 millions la wala nangam. Te donte ka ñoom ñu ngi ci buntu, ñu ngi ci antichambre bi di fëgg les VIP. Foofu lañ nokk, parce que combat bi ku ko ci daan sam waay, ah, amatee surtout lay ngir yow.
Déedéet.
Kon nag combat la boo xam ne Mansour Ba, comme li may wax rek, làmb saa su nekk rek am na loo xam ne boo ko boolee bul sonal sa bopp, day am répondant. Day mel ni nga jël plus ak moyenne boo koy teg di am safara. Mooy combat Mbaye Gouy Gui ak Ñang Baalo, parce que ku ci ne da nga nekk si benn lancé. Ñang gis nga lancé bi mu nekk, ñi mu daan ay Ndandi Fall, Mbay Jóob safara. Gis nga digganteem ak Double Moteur. Ak kera digganteem ak Mathieu, mais xareem ak Double Moteur lan moo ko gën a metti?
Xare nañ xare.
Waaw, xare parce que du dafa xam nga keroog maa ngi déglu sa, maa ngi seetaanaat combat bi sa reportage. Boo xoolee dominé na benn moment Double Moteur ci xeex, mais Double xam nga daa ñeme, Double répondre ko ci xeex bi. Moom itam ba delluwaat fii ña ngi nekkoon dominé waat.
Waaw.
Ba nga naan attention kaw. Bañ bëree nag ba xam ne ñoom ñaar bañ xeexee ba xam ne xeex moom mënu leen a tàqale.
Ñu bëre ji.
Ca la ñu bëre ji nag, mais ca bëri ji ba nag ñang da caa utiliser li ñuy wax intelligence en mouvement ci bëre. Parce que ñaari mbër bu ñu dajee jàppante joxe jàppante joxe jàppante joxe am weccoo indi, bu yàggee cardio yi day daw. Ngay dégg nokkat yi, ku ne da ngay déglu sa morom bu ngeen jàppante. Ku ne itam moment boobu ku ëpp nag looy déglu, ëpp repère, xam fi combat bi toll. Moment bu gëmoon naa ne ñang moo gënoon a xam fi combat bi toll. Moo doon xool taxawaayu Double Moteur, parce que ci taxawaay nga mën a te nit ki ba jàpp ko sañaxal ko.
Sañaxal ko.
Mu leer la ne bu Jeex na, du dellu ginnaaw, buy dellu ginnaaw di toog.
na Boy Bawal daan def.
Kon ñang nekk na xale boo xam ne nii maanaam ak pànkam ci làmb foo ko natt weesu na ko. Dafa pànk li ma wax tey dafa boole bëre ak xeex. Ñaar yi la boole. Mbër la moo xam ne nii maanaam bëreem, xam nga tey booy fo boo lu wasaaroo, am na ñoo xam ne mbir bu wasaaroo duñ ci am dara. Ñang nag lu wasaaroo mën na caa for lu mu jariñoo. Maanaam xeetu bëre boobu lay bëri, mën nga koo jekku bañ ne ñàmb làmb ja pare na ca mu lijjanti la.
Bëgguma ko ci diggante.
Waaye nag loolu ak kii mu ko seqal, parce que Mbaye Gouy Gui depuis mu déparé ba tey da ngay dégg ñaala Mbaye Gouy Gui mën ta bëre, Mbaye Gouy Gui di utiliser ay gros mots, Mbay di leen wan nekka moom mbër la, di ko dëggal, parce que Mbay li muy wax li da ko booleeg di ko wane, parce que dañoo jël ay bërekat boole kook Mbay.
Mbay mënul, daa mel lay bañ mënul.
Waaw, mënul. Mbay mënul moom ku koy wax xamoo làmb.
Mbay mënul dara, mënul daan.
Mënul dara.
Mënul kii, dafa mel daf koy bañ. Dafa mel ni ñu tuddee fi la quoi.
non, waaw, Waaw, mais Lamine buñ ne la tey bu fekkee da nga war a jàppanteeg Petit, ñu ne Lamine mënul ci Petit dara, ñëpp di ko wax. Mais Lamine bu keroogee sa jikkooy looro looro ji dina ñëw.
Maa la ko wax.
Dina dekki, faw nga indi ji koy njaambur njaambur ji. Jàkkaarloo ak moom.
Wallaahi.
Parce que Mbay dañ ko boole ki bërekat. Armée bërekat la. Ndaanaan la.
Marley nag.
Marley kenn deetoo su ko lijjanti.
Quench.
Ani Quench bu Lansar. Mais ñii ñëpp xoolal fan la Mbay jëm ak ñoom. Mbay bëre bëre la def ak ñoom ba daan leen. Xam nga dama leen ne kee bu dara saawee mën na cee jële dara. Muy ñang ci xeetu bëreem. Maanaam day bëre bay bëre foraat, bëre bu sew. Mais Mbay nag day bëre bëre boo xam ne bëre sécurité lay bëre. Mbay ak loo mën a mën a mën a bëre, am na foo xam ne bu la fa Mbay yeggee, yow moom xam nga lu ñuy lijjanteem fooy tëdd. Mais Mbay dootu la bàyyi. Xool ko digganteem ak Marley. Bi mu xasee am Marley.
Préparal ma combat ak Marley.
Bi mu amee Marley, mayatut Marley jàmm. Coow li bëri na, mais mayu ko jàmm. Bi mu amee ki nga xam ne mooy Quench, da ngay xool ba ñu ruufante ay mbagg de Europe bi ñuy jóg ca jóg ba la ko tegal sa suukar bi daan ko. Ça veut dire que Mbaye Gouy Gui dafa mën a bëre. Te it bi ci des mooy dafa gëm ne moom làmb daa bokk ci ñi koy téye. Te Lamine, gëm-gëm dafa fort. Te loolu li koy prouver mooy da ngay gis ci moom doole ji mu di ko liggéey, da ngay gis ci moom sérieux bi, da ngay gis ci moom lépp li nga xam ne moom la mbër di làmboo. Kon combat la boo xam ne nii ñaari mbër yu dogu, ñaari mbër yoo xam ne nii gox ya ñu dëkk yaakaar nañ leen. Parce que tey Ñang Baalo Parcelle bokk na ci espoir yi gën a siir ci Parcelle. Mbay Guy gi tey ci Bawal bokk na ci ñi gën a siir. À part Tapha Tine, boo ko fa jëlee da nga koy indi moom ak Mor Kankang. Te mbir mi, lu ñu bokk bokk gox bi itam, ku ne yaa ngi def le tout ngir nekk devant de la scène. Mbay, boo xoolee parcours bii mu jaar ak mbër yi mu mujj a bëreel, ku laan la mënta bëre, xëy na supporter, xëy na maam Cheikh nag moom mën naa nekk ab supporter wala góor a mbaxal, ñooñu moom garaawul. Mais bu
Waxal ta wax maam Cheikh Bool Bool, man du ma supporter quoi.
Non, exemple, non, góor yow sama waay nga xam nga fi may waxee, defe naa loolu mën nga li ma bëgg a wax mooy yow Parcelle nga dëkk. Si mbëru Parcelle ngay supporter.
Waaw.
Wala àndoog mbëru Parcelle.
Supporter bu mag la sax. Góor a supporter bu mag la.
Waaw, dama Kon kay kon kay.
Day napp maam Cheikh léegi.
Ah waaw, loolu moom ak maam Cheikh la.
Mais dégg nga Babacar li mu fi jot wax ci.
Non, Babacar dafa wax lu am solo boobu ba léegi, wax lu pertinent si làmb.
Waaw.
Mais benn mot laa déggul Babacar daka waxul ba léegi, xaw ma dafa eggale, mooy Mbaye Gouy Gui tapet la. Moo boobu rek laa déggugul.
Non, moo boobu xam nga lan moo tax du ma ko gëm. Du ma ko wax. Man gëmuma ne kuy summeku di bëre nekkub ragal.
Mais dama Dama dégg, baal ma, dama dégg Babacar mi def arbitre.
Moo tax ma ne la.
Mu toog si benn émission plateau. Mu ni da ngay jë mbër yi boo leen di laal. Dernier da ngay gis ni xam ni mbër bi nekkatu fi. Fit ba naaw na bu yàgg. Kon ñooñ bu demee ba wax loolu, yow boo waxee loolu, man du ma la ko bañal. Non, non, maam Cheikh, Babacar laa wax, maam Cheikh.
Lan moo tax Non, non, xaaral, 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 góor, xaaral.
Maam Cheikh.
Léegi lan moo tax Babacar arbitre la mu wax ca plateau ba nga bëgg koo jël, bëgg koo verser ci Mbaye Gouy Gui? Pourquoi?
Parce que dama ko da ko wane.
Parce que yéen xam nga benn
Mel ni Mbaye Gouy Gui lay waxal.
Mbaye Gouy
Mel ni Mbaye Gouy Gui, voilà, mel ni Babacar Mbaye Gouy Gui lay waxal.
Mbaye Gouy Gui, Zarko ko dàq mu daw, ñang baala bu ko téye da ngay duma.
Waa léegi d'accord.
Ah bon?
Moussa Ndoye Sonnul si làmb ji, nii la ko def daan ko.
Zarko mbër la, champion la. Yow koo daan?
Nga ni daanuma kenn, mais dama lay daan.
Koo daan?
Macca.
Yow laay daan.
Koo daan?
Yow laay daan.
Yow mënoo maa daan.
Mbaye dinaa la daan de.
Yow Macca nga daan, double moteur mii nga xam ne.
Maam Cheikh, Mbaye dinaa ko daan de.
Mënoo maa daan.
Billaay, Mbaye dinaa ko daan.
Waaw, baax na ba def suba.
Incha Allah.
Nga ni di nga daan Mbaye Gouy ah.
Maam Cheikh, Mbaye dinaa ko daan.
Góora.
Mbaye dama teg jeexal.
Suba.
Maam Cheikh, dama teg si Mbaye jeexal.
Waa déglu ma. Waaye yow mo jeexal nga tàkk.
Waalo waalo yi pare na lébu yi.
Woy ma jeexal nga tàkk.
Waa Ngor Wakaam yow deseetuma dara.
Jeexal nga tàkk. Léegi xoolal Lamine.
Man su Mbaye
Babacar.
Lamine, teg jeexal bi may ma ci.
Yaram sax dinaa vide. Mbaye, maam Cheikh, dama jël làmb ji de.
Teg jeexal bi mu wax foofu. Dama ci wax lu am solo.
Waaw.
Ku ne gis na Bawol ni mu jógee.
Petit, yokk ma doole rek yow.
keroog.
Roof ma doole rek petit, ni nga ma daan def.
Waaw, may ma ma wax foofu tuuti. Gis nga teg jeexal boobu mu wax.
Ah peut-être da leen a faral.
Daf ma yàgg a roof doole. Sama waay dama bëgg mu roof ma doole si làmb ji.
Daa faral
Kii sama non yàgg nañu faral loolu, kii deret la. Kii ñëw na ba sunu entraînement ñun.
Kii mooy Samba Alar.
Maam Cheikh aja.
Lamine.
Góor ci télé nga wax quoi, yéen xam nga yow jigéen ñi kenn du ko wax quoi, parce que yow ngeen ne ay fo nit ñi.
Wolof ñaari nee na dof mbokk yi lay njëkk a bañ, lay gën a bañ.
Góor jaaxal na ma.
Ah Babacar.
Waaw, c'est que li xam nga góor li mu
Wolof. Wolof nee na dof mbokk yi lay gën a bañ.
Góor li mu doon.
Léegi Ñang Baalo 10 combats la am.
10 combats.
Benn défaite la ci am. Ay dara bu Yoof moo ko daan. Moo daan Kilo Mburu, daan Guy Manko, Ceer Guy gi, Boy Sibi, Ibo bu Kër Mbay Fall, Mbay Diop Safara, Macca Ndandi Fall, double moteur.
Waaw, mu ne coow ko boole Mbaye Guy gi limbal palmarès ni Mbaye Guy gi daan.
Mbaye Gouy ñaari combat la.
Laajal la.
Xamoo ko, maam Cheikh, da ngay topp nit te xamoo ko.
Mais
Xam
Bilaay góor ba may topp lam.
Mbay Guy gi
ba may topp lam, toppoo lam góor.
Boo xamee mbay guy gi ñaara ñaara lamb la am.
Mbay Guy
Góor.
Yàlla leen yàlla may ndam. Waxal.
Xoolal góor, kii mooy dirige plateau
Mun loo sax boo ma laajoon wala nga laaj Franc mu wax la ñaata combat man.
Mbay Guy gi am na 19 combats.
Non, yaa koy wax ma Lamine.
Am na 19 combats Mbay Guy gi.
Xam nga la waa léegi xaaral góor, Lamine moo lim combat yi ñang baalo yëpp, bàyyi ko mu lim combat yi mbay guy gi.
Yow xam ñaata defet la.
Góor, yow xam naa xamoo ma. Góor, xam naa xamoo ma, mais góor, man ba may topp lam.
Du ma si plateau bi dama la dul may li nga bëgg.
Non, non. Waaw, non, mais boo ma nee toppoo sa wala toppoo lam.
Lu tax ma lay may di la xam? Man Cheikh,
Man mbay guy gi ba ma ko yóbbu muy bere bawol, di bere boox, di bere ak ay njaaxum doo di nga ko limbaal ci booba. Mbay guy gi nii la toll. Moo tax suñu taxawee naa mbay guy gi tapet la, tapet la. Gis nga bere yooyu moo gën a métti foofu. Ñoo nga fa reportage.
Mu yee Bëre reefaan amul fenn moom.
ñoo nga fa reportage. Mbay dafa bere woy ma, mbay dafa bere di daan di bere di daan.
Bëre reefaan amul fenn, fenn, fenn.
Xoolal, xam nga lan taxoon ñu tuddee ko mbay guy gi? Dof bu mu dofoon ak bañ a maye dara.
Maam Cheikh, cër bi nga am Bawol moo tax Lamine woo la fii.
Ma ne la Non, mais
Man xeebulu ma la sa cër. Billaahi wallaahi talaay, da nga am cër Bawol, am noo mel, am moo tax Lamine indi la fii. Moo tax boo naan xamuma la, dama lay may loolu.
Non, boo ma ne toppoo mbay guy gi wala toppoo say Loolu mooy xamoo Muy lan?
Non, waxuma la toppoo mbay guy gi de. Sànq da nga wax benn wax. Ni ku gën a jekk supporter, yàlla na yàlla may na waxal am ma bañ. Man la ku ëpp supporter, yàlla na yàlla may nga bañ.
Wax ami.
Man laaj la ku gën a xam palmarès, yàlla na yàlla may ndam nga bañ.
Mais léegi.
Waaw.
Moom def na 19 combats moom Mbay Guy gi.
Combat, déglu say defet.
Daan na Njaaxum 2.
Victoire.
Daan na Njaaxum 2.
Waaw.
Daan Tafa Njaan. Di daan Siri Jàmm gën. Laay Bey numéro 2. Xanaa du Laay Bey ma nekkoon Fass, xanaa beneen Laay Bey la ah.
Non, kii xamul dara laay baaw.
Bébé Farba, Iba mécanicien, John Kara, Dabdaan borom dëkk ba Jam Ñaajo, Bébé Bismi, Aline Sey Junior, Mambala top 5, Armée, Marley Quench.
Bébé Bismi sax daanaka.